Askanu Njóobeen nag Yàlla dafa dogal ñu nekk benn. Njabootuk Serigne Cheikh Diop Dagana ak Cheikh Mamadou Amine dañuy benn. Ñun lu ñu xam mooy sunub sëriñ fu mu joxañ rek fa lañ jëm, fu mu joxoñul nag dañuy du mooyu rek dem te fam joxoñ. Yàlla nag ba Yàlla dogalee mu joxoñ ñu suñu sëriñ bii di Sëriñ Fallou Galas, ñu gën koo xam ci Sëriñ Galas Kaltoum. Mooy kenn ku ci ne xam ne ni njiitu réew mii di président Macky Sall, kenn ku ci ne xam ne Sëriñ Galas mii daa bokk ci ñi nga xam ni ay ndawam yi koy jàppale fii ci biir dëkk bi. Te it nag nañ xam ne Sénégal nag ba fi mu toll nii benn njiit la am muy président Macky Sall. Loolu na ko nit ñëpp bokk xam. Te it nag nguur Yàlla moo koy tànnal boppam. Tuutil mulka man tasaaw wa tanzi'u man tasaaw. Kenn kenn du bare pexe nag ba nekk nguur, ba nekk buur, te Yàlla tegu la ci kanamu mbindeef yi. Te kenn ku ci nekk gis nga président Macky Sall li mu liggéey ci réew mii. Sëriñ bi am na lu ñu yaakaar ci moom, am na lu ñu manut, am na lu ñu man ci suñu bopp, waaye kenn ku ci nekk am na loo manul te am na ku la ko manal. Président li mu ñu manal manaluñu ko suñu bopp. Sëñ Galas mii joti ci président li mu ñu manal manaluñu ko suñu bopp. Ñun it am na lu ñu ko manal loo xam ni manalu ko boppam, président manalu ko boppam. Léegi nag wax jooju li ma ciy déggee mooy ñu jàppale ñu ci ñun li ñu manut te bëgg ko te mënuñu koo ñàkk, ñun it ñu jàppale ko ci li nga xam ni moom la bëgg. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel.
Yow Serigne Galas, yow dey yaa ko moom, yow dey bokk ko kenn ci àddina te doo ko bokk ak kenn bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla Serigne Galas Kaltoom li nga bëgg fii da nga ko am. Nee na ni mbooloo mi demee ni la lépp di demee. Nun dey amul lu dul sa maam Serigne Fallou, xamuñu kenn ku dul Serigne Fallou, bëgguñu kenn ku dul Serigne Fallou. Lu Serigne Fallou di séddale buñ ko amee doy na nu sëkk. Kon nun nag ñoo ngi lay ñaanal fan wu gudd, di la xamal ni dëkk bii di Ndindi Waalo sa dëkk la. Danaa xamal waa carte bi nag lu tuuti la. Nun dey bëggunu Macky Sall. Serigne Galas yow mii nga xam ne yaa jiite liste bi, yow la nu bëgg. Yow day ku la war day torox dong. Nee na barkeb Serigne Fallou ànd na noog yow. Ku la war dana torox. Billahi wa maa ko wax. Te man dey mag laa, duma waxantu dee. Jeex na ay.
Fii ci Ndindi Waalo dañoo soxla ay quelques bagages lu mel ni ay matériel, ay brouette, ay bale, ay jëfandikaay yu ñu mën di dimbale maire yi ne ci koñ bi. Parce que dañoo am fii ay maire yi bale ci koñ bi te amuñu benn matériel. Jigéen ñi luñ jënd ñoom ñoo ko jënd seen bopp. Koñ bàyyi nii gis ngeen suñu ñax mi amuñu luñ ko bayee, lu mel ni ay gopp, ay brouette, ay bale, ay tonikaay, ba ci ay gilet yoo xamante ne suñu jigéen ñi dañ koy sol pour bu ñuy nettoyer koñ bi ñu mën a xam ne ñii ci koñ bi lañ dëkk. Soxla nañ tamit kuñ mën a dimbali bu baax a baax ci suñu wàllum jumaa ji nii.
Serigne Fallou tey dafa ñëw tey fii ci dëkk boo xam ne li ko boole ak dëkk bi dafa bëri. Bu njëkk bi ñu ne sëtu Cheikh Abdoul Fadal rek moo dool si nit ñi, loolu doy na sëkk. Ñaareel bi itam mu ñëw ci barab boo xam ne bu demoon ci barab yépp te ñëwul ci barab bi day mel ne demul fenn. Bu ñëwee ci barab bi it yam fi te demul fenn day mel ne dem na fépp, ndax li ko lëkkale ak barab bi moo bëri. Nag Cheikh Abdoul Fadal la woon ak Serigne Cheikh Diop mi nga xam ne moo sos penc mi tey. Mu mel ne cosaay ak ndëgër lay moo waral sëñ bi sol aw dàllam ñëw fii. Sëriñ bi ñëw fii ngir tàllal loxoom ngir ñu jàppale ko ci li nga xam ne président de la République monsieur Macky Sall moo ko jox ngir mu jiite département bu Mbacké. Décidé ci mel ni mbir rek sëriñ bi ñëw na fi, waaye ñëw na fi ñëw kóllëre. Dëgg la, ñëw na fi ngir tàllal leen loxo bëgg ngeen jàppale ko. Moom bu ñu koy jàppalee dëgg-dëgg jàppandal gi mooy li koy jàppandal, liy jàppandal mbirum sëriñ bi mooy Cheikhul Khadim, muy Sëriñ Touba miy jàppandal ñëpp, mooy jàppandal mbirum sëriñ bi. Waaye dafa am loo xam ne dafa war moom sëriñ bi day jàppale président Macky Sall ci ndigalu ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kon ndigalal Sëriñ Touba la ci am, ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha mooy Sëriñ Touba. Kon principe bi indi dëgg-dëgg sëriñ bi loolu la. Waaye na ngeen xam ne sëñ Galas mii fi ñëw tey mooy Sëriñ Galas Kaltoom ma ngeen daan dégg ci social. Sëñ Galas mii fi ñëw tey mooy Sëriñ Galas Kaltoom mi nga xam ne mboolem fu mu musa rek tànkam dimbal na fa ay nit. Mooy Sëriñ Galas Kaltoom mi nga xam ne mboolem kër doomi Sëriñ Touba yi foo dem da nga fa fekk jëfam. Mooy Sëriñ Galas Kaltoom moo xam ne mboolem penc Sëriñ Touba yi foofa dem da nga fa fekk jëfam. La fi nekkoon bu yàgg nag moo fi nekk tey, du fi mus a jóg.
Bu fi ñëwoon ci yeneen principe yoo xam ne bokkut ak ñëw tàllal leen loxo ngir jàppale ko ci liste bi nga xam ne moom la ko président de la République dénk muy département bu Mbacké, bu fi ñëwoon ci yeneen anam ngir déglu seen kaddu, war naa mën a jëfandikoo seen kaddu yooyu ba taxawu leen li ngeen bëgg ngeen amee ko. Ndax bu leen dimbalee, Cheikh Amadou Fadal la dimbali, waaye bu leen dimbalee taalibeeb Cheikh Amadou Fadal di Serigne Mame Cheikh Diop joo xam ne dafa taxawoo Cheikh Amadou Fadal ci côté yépp la dimbali. Kon dimbale wu leen, boppam la dimbali. Bu leen dimbalee, boppam la dimbale, ndax yéen ak ñoom benn njaboot gi la, ndax njaboot Cheikh Amadou Fadal dong ñoo fi daje. Kon sëriñ bi nee na li ngeen ko wax ci ay jàmbat dégg na ko, mi ngi fi doog a ñëw tey, musta xamit ne fii nii la mel. Li ngeen soxla ci wàllum courant, léegi rek bi ñuy wax ñi ngi sëgg ñuy wax nuñ mën a tegee programme bi ba ngeen mën a jot ci courant yi. Lépp lu mu mën a def ba ngeen jot ci li ngeen bëgg ci courant dana ko def, lépp lu mu mën a def ba ngeen am ndox dana ko def. Ndax fu mu mënoon a dem ci àdduna te foofu amul ndox, te fu mu mënoon a dem ci àdduna ñu tàllal ko fa loxo ngir mu dimbali leen ci ndox, fii la gën a yooyoo, ndax fii dëkku boppam la. Sa dëkku bopp nag loo fa def sa bopp nga ko defal. Kon na ngeen xam ne sëriñ bi dégg na kaddu yi, li ngeen fi wax lépp dégg na ko, lépp lu mu ci mën dana ko def ngir diggante Cheikh Amadou Fadal ak Serigne Mame Cheikh Diop. Maa ngi jégg lu baax ci kaddu yi, lépp lu ci dëgg ngeen xam ne ñun la, lu ci jóg ngeen xam ne sëriñ bi la. Wasalaamaaleykum.
Élection lañ jëm, élection yi ñu jëm, nañu xam ni président Macky Sall daf ko war a gagné. La tax mu war koo gagné mooy ñii fi nekk ñépp nuñ ko faagaagale la ñuy wër, te faagaagal bu métti bi mooy Assemblée nationale bu ko président Macky Sall perte, diw gi ñoo ak as néew naan daa seer rek, ceeb bi daa seer rek, ñun ñëpp danañ dem fayit la ñuy dem. Sénégal gépp fayit la jëm, ndax ñii nga xam ne amaguñ benn point pour mën koo faagaagal. Léegi bu ñu ñàkkee Assemblée nationale, fa la président Macky Sall jëm fii ak 2024. Kon nan tey laay waxal ak ñi xam fii fi la dëkk, fi la jàngee alxuraan, lépp fi la ko defee. Turi solution bi nag ñëpp xam nañ solution. Solution mooy képp ku am soxla mu fajal la ko, képp ku am yitte mu fajal la ko. Sees baa nga 28. Kon nañ xam ne Serigne Cheikh Mbacke solution mii Macky Sall taxul muy def, day def te yàlla tax. Ndax koo xamante nii koñ bi nga dëkk mboolem maanaam ordonnance, ñàkk dépasse, ku feebar, ku sa kër wale, mbootaay yi amut ay bale, assistance bu amuti bale, mboolem lu waay bëgg fii Serigne Cheikh Mbacke boo dikkee mu trouver la solution bi. Kon nañ ko jàppale.
Te buñ gañee maa gañee, waaye buñ pertee maa perte, waaye gëmuma ne danañ perte, dañuy gañee. Léegi nag li ma leen bëgg a wax, jërëjëf, li ma leen bëgg a wax mooy ñëw gi ci ndaje mi baax na lool, waaye nañ waaj, dimanche la, yàggatul. Ku ci nekk na nga jël sa carte d'identité, teel a yeewu, xam bureau bi nga war a wotee, dem fa jël bulletin marron beige bi dugal ko ci urne bi, boo paree ñibbi ci sa kër toog déglu résultat yi. Serigne Galas, ñi ngi lay xamal ne ñun nag fii lañ am, Kër Ñang gii lañ jànge alxuraan, fi lañ yaroo, moo tax fi lañ def baas te fii lañ fas yéene dëkk li des ci sunu dund. Kër Ñang lañ bokk, moo tax buñ lay woo fi ñu fas yéene dëkk lañ lay woo. Ñu lay wax ne victoire bi waa Kër Ñang ñoo la ko war a jox. Li ma leen ci bëgg a dolli nag mooy bi ñu ñëw ak Moustapha Seck di ko laaj njaboot yi nga xam ne ñoo nekk fii te doon samay njaboot, lan lañ gën a soxla. Bi ñëwee am na lum ñu waxoon, ay leen lañ leen ci lenn, ñu noppee dinañ leen ko jox. Li ci des mooy jigéen ñi fi nekk te soxla ay liggéey, dinañ leen wutal ay financement. Jokkoon naa ci ak Moustapha, nañ récupérer seen carte d'identité, recensé leen, ñu xam mbootaay gu ci nekk ñaata la ñu soxla. Pour tàmbali, indaale naa leen enveloppe bu 500 000, danañ leen ko jox tey. Waaye li ci des mooy bu Yàlla dogalee élection yii Kër Ñang ñu gañe ko, dinañ leen indil première tranche bi muy financement wu 5 millions. Bu defee 3 mois, bu defaatee 3 mois, dinañ leen indilaat financement wu 10 millions muy 15 millions. Duñ leen wax luñ dul def. Première tranche bi 5 millions lay doon. Bu defee 3 mois dinañ leen indil beneen tranche 10 millions lay doon muy 15 millions. Kon loolu nag ci seen loxo la nekk, ndax mi ngi aju ci.
Gagné élection yi ci Kër Ñang na leer. Suñ gagné Kër Ñang di ngeen gis financement boobu. Su ngeen ko gañewul bu leen ma laaj du tax ñëwul. Leer na. Sëñ Galas, li ma wax leer na. Suñ gañee Kër Ñang danañ leen andil financement wu 5 millions. 3 mois yi ci topp danañ leen andil 10 millions muy 15 millions pour jigéen ñi wëgg a liggéey ak ndaw ñi. Buñ gañewul nag la Yàlla xam doy na. Ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, waaye xam naa ne da ngeen di gañe wala déet, dañuy gañe.
Di seere ak sant Serigne Cheikh Mbacké Solution ci taxawaayam bu rafet, ci engagement bu ànd ak détermination boo xamante ni bii ci côté ak wetu président son excellence président Macky Sall. Mat nañ ci seere ndax li ci ëpp ñun ak moom ñoo ko àndi ko dund. Nit la koo xam ne bi ñu ko xamee ba tey am jox nit ñi ak am bokk ak nit ñi mooy yitte Serigne Cheikh. Ku ko xam ci nga ko xam. Kon dañuy jàpp ne li ñu jëm ndam liñ ci yaakaar Kër Ñang mooy doon numéro 1, ndax ki fi féete moo tax moom mooy l'homme de solution. Ku am ay solution boole ko jëf yoo xamante ni day concret lay def. Li mu leen fi wax léegi bari na fu mu ko jëf, mais mel na ne lim jëf fii wane na ne moom fii la bokk. Kon Serigne Cheikh, ñoo ngi lay sant ci suñu tur ak turu suñu mbokk yi ñu àndal, mais di la sant ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar, mais particulièrement ci turu son excellence président Macky Sall, ci sa taxawaay bu rafet, ci sa engagement boo xamante ni bi amoo ci guddi amoo ci bëccëg. Xam naa ci dara ndax bi ñu nekkee ci terrain bi ak léegi, depuis pré campagne bi ak campagne bi, danañuy ànd ba 2 heures 3 heures du matin. Bu ñu yeewikuwul doo yeeweeku, fu ñu dem nga dem fa, say oto ngay indi, say alal nga ciy def, te fu ñu dem lu ñu fa jëf nga jëf fa ba jëf fa lu ëpp lañ fa jëf. Loolu nag taxawaay bu rafet la. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, te di la ñaanal, di fàttaliku sa wayjur bu baax wa Serigne Moustapha Massamba. Suñu borom yal na saxal njëggal ci moom, dolli ko ay leer fa bu nekk. Suñu borom sàmm la, defal la nga am ay xéewal yaatu yoo xamante ni li nga yéene ci sa dëkkub maam bii, mais toftal ko ci sa liggéey wayjur bu baax wa, fu ñu ko déggoon ci liggéey ak jàmbaar ak xéewal, yal na la dégg fu ko gën a kawe ci barke Cheikhul Khadim. Nit ñi nag nañu bàyyi xel ci li ñu fi dajale ak jëf yi. Itte ji fii la nekk, rawatina ci soxna yi. Nañu bàyyi xel ne jigéen mooy tête de liste nationale, muy soxna Aminata Touré. Kon sénégalais bu ne, rawatina jigéen, amel nga ko njukkal pour dellool président njukkal ci soxna Aminata Touré, fexe ba votant bi bari macha allah, fu mësul yegg mu yegg fa. Li ci des au niveau départemental, li fi xew ku ne xam na ko, ni ñu ko investir bari na fooy dem xool la ñu fa def. Li ñu def Touba mooy li ci gën. Nit nag bu amee li gën day def la koy gënale, def la koy sottal. Yitte ji ñu am nag mooy bu ñu àggee incha allah dimanche le 31 à 18 heures, ñëpp mën a leeral mbir yi ci écart bu yaatu te rafet nañ ci njort. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñ ci jàmm. Serigne Cheikh, bég nañ bu baax. Yàlla na la suñu borom defal tawfeex.
Jërëjëf Mbàkke. Ah, noo ngi ñaan te dañ koy am, ndax nun dañuy dogu ci Cheikh Mamadou Fadal sa turandoo daa baat na nga xam ne na sam xel dal bu baax. La 30 dina la jox victoire fii kun àndal doo jël ndaare. Barke sëñ Fall, jërëjëf Mbàkke.
Sëñ Galas, boo gisee ñu jàpp ko, kër gépp a ko jàpp, ndax dañoo xamoon nu mu séqe ak ku baax gi. Mas nañoo bëgg a jël mairie Mbàkke bii bëgg koo jox, wala boog mairie Touba bi, mu dikk ci sëñ bi ci sama kanam. Bi mu dikkee mu ne ko mën naa koo jot de. Sëñ bi ne ko dangay laaj ndigal wala dangay ñaanlu rek wala danga ma koy yëgal. Mu ne ko loo ma ci digal it ma def ko. Mu ne ko bakku gënut ci yow. Ne ko danga li gën ci yow mi ngi ñëw, danga am cër bu gën bii fuuf. Sëñ Galas ne ko suur naa ko. Waaw, wér na de, dafa am de ci kër gi. Sëñ Galas ne ko suur naa ko, fàtt naa ko, mel na ni musta am. Tey dootuma ko xool, dootuma ko lijjanti, te buñ ma ko joxoon sax ma gàntal ko. Daal di toog, waaye nag mu séq ak sëñ bi kóllëre. Bàcc Jóob bu ma juumul mi ngi ci jataay bi, ñëw na fi fekk mu taw ba si wet waxtu wii, Yàlla si tooy, ñu daje ci buntu kër gi. Mu laaj ma jarbaata sëñ bi Adama Gueye, du doomu soxna Asumati. Ma ne ko fii waxtu wi toll xalaat naa mu ñibbi, waaye mi ngi foon ci bëccëg ak taw bu siwet bii. Mu ne ma sëñ Fallou Mbacke moo ma yónnoon ci sëñ bi, sëñ Thierno Day def am mbay fële, commencé mbay ca ngay. Nee na mu yor saaku gerte kemb la, mu jox ko ku baax ki, ne ko dafa bëgg nga ñaanal ko lu mu ci amee mu barke te tonowu. Liggéeykat la na ko président xam mooy kan. Ñaanal ma lu mu ci am na barkeel te tonowu. Sëñ bi ñaan ci Yaasin, ñaan ci lu baree baree bare fatoog gerte gi. Biñ paree bàcc jub ak may dégg mi ngi ci jataay bii. Sëñ bi ne ko dana ër fa, dana naat, dana tonaw ci kàttan suñ borom tubaarkàlla te dana ko muurloo. Mu téye waaw wér na de, lii la dund ku baax ki. Fii mu dugg day këram. Sëñ Galas faaw ñu xam ne du politique ak campagne ak yooyu. Moom surtout Serigne Touba la, sëñ Fallou moo jur waajuram. Sëñ Thierno Diouf Lambaye nag ku ne xam ne digganteem ak sëñ Fallou ci carrière ak këram gii ñu taxaw di wax ci dogalub sëñ Fallou la ko sëñ Thierno moomee. Waaw ci waaw loolu dafa mat a xam. Waaye moom nag bi loolu yépp amee it Yàlla boole ko ak sëriñ bi mu jàpp ko def ko waajur def ko kilifa. Lépp lu muy def di ko yëgal, lu ko ci sëñ bi digal mu def ko. Moo tax Lambaay na xam ne Lambaay gépp a ngi ci gannaawam. Ñun moom lañ àndal, ku mu àndal yow lañ àndal. Waaw moo wér de, sëñ Galas lañ àndal, moom ku mu àndal yow lañ àndal. Bu beroon yoonu boppam sax moom la ñu topp. Kon nasam xel dal ci yow, kër gii kërama. Gis nañ kilifa yim àndal, sëñ Jili bu sëñ Sam du la sëñ ñi kilifa yim àndal yépp mënuñoo lim seeni tur. Sëñ Muntaxa nag day caatum kër gi ni ngeen ko waxee. Dañuy wax ne am caat moom moo comme taaw ñooy gën a wex. Ah macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaw wér na. Sëñ Muntaxa lañ ko jox tudde ko ko, mu nekk fa mu yar ko. Ku na gis na vidéo yi ànd ak sëñ bi bi muy toll nii, waaye kenn ëpp ko fa cër nag, kenn yëbu ko. Ku sëñ bi gërëm la, ku sëñ bi bëgg mu di ko jege la. Du caaxaan fii, kenn du fi mitin, ëttub góor Yàlla la. Waaye nag ki fi ñëw dafee sañ a ñëw, dafa ñëw këram, ñëw kër waajuram, fekk fi si ay taalubeem. Ñi fi fekk ñëpp ay taalubeem lañ. Kon lu sëñ bi bëgg ñi ngi ci gannaawam, ñi ngi ànd ak moom. Tey liggéey boobee ma doon wax ca ngay te di ko nettali, bi gerte ga ñoree ba pare, ñun waa Lambaay ñi lañ ko sas, lañ fa daj ñun ñëpp xam nañ. Dem nañ Xelkoom, dem nañ Kalyar, dem nañ fu ne, waaye wane na ñaanu góor Yàlla nungu na, lañ daj ngay ku ne xam na ko. Waaw kon nag sëñ bi ñi ngi lay ñaanal mouvement fay bor bi, mouvement fay bor bi nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko samp. Nee na nag président Macky Sall li mu lebal yoonu murit lebal ko sëñ Muntaxa, nee na loolu la jóg bëgg ña koy fay, kenn du ko ci jiitu, bëgg ku ci ànd ak moom nga topp ci gannaawam, te ñun ñu ngi ci gannaawam. Da nga daa dugg oto tey jii Dakar ak si suba ci 2 heures, am na amati, maa ko dund, am na amati ci yoon mag bi mu am. Président xàll yoon wi Dakar une heure de temps, 1h30 da ngay dem Dakar. Léegi bu la neexoon balaa 2 heures de matin nga dem Dakar dikk. Loolu ci jàppandaluk Macky Sall la, donte président Abdoulaye Wade daf koo bëggoon. Nañ leen ko falaat Macky Sall, faaw ñu def attention ci moom de, xool ko bu baax, bàyyi ko fii. Dañ ko fee war a bàyyi de. Da ngeen di déglu, danaa wax dalil yi, danaa leen wax dalil bi mooy Macky Sall Ablaye Wade da ko tànn, da koo tànnoon de. Cër bi mu yor kenn ko ko yor amul, kenn ku ci jaar da nga may wax ne ma kee jiite premier ministère, jiite assemblée nationale, yor cër yi ko Ablaye Wade jox. Parce que xam na ne moom gouvernement Ablaye Wade ministère bu ne yoroon na dooley président, ministère bu ne yoroon na dooley président. Waaye li tax mu tànn ko ci wóotale ko ñëpp fi ñu réeroo mooy fi mu soxlaa Sénégal, te da koo war a mën a jot. Xam na ne xam-xam denc ci moom. Bu ngeen ko énervé mu del jox leen réew mi de, awma lu may natt ci loolu leer na. Waaye nag nañ ci xalaat, nañ ko fi bàyyi, mi ngi liggéey. Dakar gépp dañ koo gas fii ba Kaarang, yoon bu leer naññ la, dañuy wër Sénégal di dem fépp. Defar na, mi ngi liggéey, kenn mënut a werante ne président ngi liggéey, mi ngi liggéey ci Touba gii, mi ngi liggéey ci réew mi. Kon dañ ko fee war a bàyyi. Lu Ablaye Wade sañoon sañ na ko, sañ na lu Ablaye Wade sañoon sañ na ko. Fu Ablaye Wade doon àggoon dana fa àgg. Bu ko Sénégal xamoon dañ koy jox troisième mandat. Man loolu laay wax, ñu naan duñ ko wax, waaye man loolu man loolu laay wax de. Dafa jaadu na, dafa mat a xalaat, xalaat leen ci jigéen ñi ñooy fale. Touba moom da ngeen koy gañ, Touba da ngeen koy gañ, ndax jigéen ñi ñooy fale. Te it gis nañ ne sa soppeeku nag biñ la jëlee jiital la ak léegi sensé na bu wér. Yow la waa Touba wóolu, yow la waa Touba bëgg, Touba gépp a ngi sa gannaaw. Te dañuy gañ la 31 ci kàttanu suñ borom mu leer nañ ñu.
Mu doon loo xam ne mënees na cee seeral lu bëree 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 bëri, ndax taxawaay yi ak jëf ji ak taxawu bi lépp fi lañu fekk. Sëriñ bi bëggoon ko, bëggoon ko, bëggaloon ko boppam, doomoo woon ko itam nag. Waaye loolu lépp itam li ko may mooy xal bu salim bi ko Yàlla dénk, ndax xolu xamsatu wasnin bu la ko Yàlla dénkee Jotaay boo dem rek say bunt dafay tijjeeku, te loolu wane na ne barab bi buntam tijjeeku na fi. Looloo waral bi mu duggee ci kër gi, li njëkk a def mooy dafa jooy. Sëriñ bi do yóbbu ko ci biir, Sëriñ Mor Ablaye yóbbu ko ci biir néeg bi nga xam ne moo nekkoon néeg Sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Mu toog fa, waaye ba mu fa toogee itam daanu gi dafa gën a yokk, ndax dafa fàttaliku lu bëree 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 bëri. Sëriñ bi bàyyi woon ko, doomoo woon ko, bëggaloon ko boppam, daan ko woolu ci lu bëree bëri, daan ko ba mu ñëw mu yëkkati ay mbir yoo xam ne da koy yëkkati jox ko ko, ne ko lii du ko dee ko jëfandikoo, boo ko dee jëfandikoo da nga gudd fan, da nga am barke te kenn du la raw ci dëkk bi. Te loolu yi war na ko. Sëñ Galas amul kenn kuy taxaw ci biir dëkk bi raw ko ci social, amul kenn kuy taxaw ci biir dëkk bi raw ko ci taxaw doomu aadama. Jëfam amul benn kër Sëñ Touba jooy dem te doo fekk jëfi Sëñ Galas, amul benn pencum doomi Sëñ Touba mooy dem te doo fekk jëfi Sëñ Galas. Ñi ko Yàlla booleel, politique boolewu ko ak ñoom, xolam moo ko boole ak nit ñi ak jikkoom ju rafet. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf ko waxoon ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal xalbi lan faddu min xawlik. Ni nga mel ba boo wootee ñu wuyu si la, du alal ju bëri, du juddu gu rafet, du xam-xam bu bëri, li la ko may mooy jikko ju rafet. Boo wootee ñu wuyu si la, boo santaane ñu jëfal la, boo yónnee ñu defal la, li la ko may mooy sa jikko ju rafet. Kon jikkoom day dellusiwaat la Sëñ Bay Jaxate waxoon Sëñ Abdou Lahad: faxal te raw am nga ak yóbbal, fax ak raw a des ngir baaxi mbokk dig yóbbal te it te ji sar. Itam jooju moo sabab mu ñëw fii jotaay bi. Bëgg nag li nga xam ne teg na ci noddam, muy loo xam ne président de la République monsieur Macky Sall moo ko woo ngir mu jàppale ko, def mu def ko tête de liste bu département bu Mbacké. Mu am ci ndigal nag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax moom lépp lu muy def ci ndigal la koy defee. Laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Loolu sabab mu ñëw fii ngir tallal loxoom, bëgg ngeen jàppale ko ba lii nga xam ne am na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha am na ko, ay yaakaar ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ci moom, président de la République am ko ci moom, yaakaar jooju Yàlla bu ko dara tas. Te yéen wane ngeen ko. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Diouf mii nii mu ñu tertoo rek wane na ni moom jël na décision fayal ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha bor bi nga xam ne amee na ko ci diggante Macky Sall ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu ne dama amal président de la République bor, du alal ju muy yëkkat di ko jox, du kër yu mu koy tabaxal, lu durul dara, lu dul bor boobu dafa junj rek. Waaye ñun taalibe yi ñoo war a fayal Cheikh Mouhamadoul Mountakha bor bi nga xam ne amal na ko président de la République. Mooy suñu porte d'armée bi nga xam ne moom la ñu Yàlla jagleel, muy suñu carte d'identité nationale. Nañu ko daas ba mu ñëw ba ñu xool kenn, ndax ñun ay espoir lañ war a doon ci Sénégal. Espoir yooyu le président de la République xam ba tax mu tànn ay ndaw yoo xam ne ku leen xool, xool seen profil, xam na ñi responsabilité yu rëy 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 lañ gàddu ci biir Touba. Liste boo xam ne kan moo ci nekk? Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, doomi Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Liste boo xam ne kan moo ci nekk? Cheikh Fadal Mbacké, moom Cheikh Abdou Lamine Bara, moom Cheikh Mamadou Fadal, koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam. Kooku yaakaar naa bu taxawee Assemblée nationale amul dara lu mu fay def loo xam ne méngoo wut ak li sëriñ bi bëgg, amul dara lu mu fay def loo xam ne méngoo wut ak li nga xam ne mag ñi bëggoon nañ ko. Kon daal Cheikh Abdou Mountakha, sëriñ bi nee na mi ngi feddali kóllëre gi, mi ngi feddali li nga xam ne moo dox digganteem ak suñu waajur wu tedd wa di Sëriñ Thierno Diouf Lambaye. Ñi ngi ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas suñu ci barkeem. Xalifaam bi nga xam ne moo fi nekk di Sëriñ Modou Abdoulaye, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wér te wéral cër yi ak mbooleem rakkam yëpp, ba liggéey bi nga xam ne Cheikh Sëriñ Thierno Diouf Lambaye bàyyi woon na fi, ngeen taawu ko, def ko ni ngeen ko bëggee ci doolee Cheikhul Khadim mi nga xam ne amuñu lu moom. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan bu baax a baax suñu borom dool ñee defal tawfeex. Te la nga xam ne moom la Sëriñ Bay Jaxate ñaanaloon Cheikh Abdoul Fadal, daf ne ko woon bu ay jógee jëm ci ñun, Cheikh Fallou wëlbati ko, mbooleem lu jëm ci ñun ciw ay na wëlbatiku, mboolem ku wopp na wér, mboolem ku ñàkk na am, bekkoor yi na ne mes ñu sant bay tariku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.